Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci juróom-benneelu xaaj ci histoire bi. Gannaaw ba nga xamee ne Adil yëg na ni Basma faatu na, loolu waraloon moom it mu bañ a faju. Mujj loolu doon jaaxal Xalil trop. Xalil foog fekk mu ngi isolé wu di toog moom kese ngir mën a jël tempsam xalaat ci mbiru Adil bu baax a baax, xalaat yenn yoon lay war a mën a jaar ak moom ba Adil nangoo faju ba mën delloo si wér gi yaramam ak cawarteem gi nga xam ni moom la ko ñëpp xamee woon. Un jour, moment bi nga xamee ni Xalil mi ngi toog ci bureau di xalaat ci mbiru Adil, tombeek directeuru société bi Oussama jëm ci moom. Ci yoon bi ku ñuy wax tonton Salah, moom mooy ki nga xam ne moom moo yor lépp li wàllu hygiène ci société bi, dogaale ko, nuyu ko, ne ko: "Baal ma Oussama, dama bëgg waxtaan ak yow ci mbir moo xam ne daf ma intéressé, bu dee yàkkamti woo." Oussama ne ko: "D'accord, yow laay déglu." Tonton Salah ne Oussama: "Dama bëggoon nga baal ma, waxal ma Xalil ni ko dama bëggoon ku ma lebal somme boo xam ne day nekk somme bu xaw mag, waaye nag dinaa ko mën di faj ci sama salaire nànk-nànk." Oussama ne ko: "Xanaa xaalis bi sa jabar nga ci bëgg a faj?" Tonton Salah na ko: "Exactement, yow fekk nga ko bërki démb hôpital, donc dara umpalewu la ci ay mbiram, sonn na lool te docteur yi moom li ñu laaj dafa bari lool." Oussama daal di masawu tonton Salah, na ko: "D'accord, su ma duggee dinaa waxtaan ak Khalil te it dinaa ko jéem a convaincre pour mu dimbali la." Ba Oussama àggee bureau Khalil, fekk Khalil mi ngi toog triste lool. Mu nuyoog moom, laaj ko ci mbiru Adil. Khalil na ko: "Man ne mbiru Adil dafa mujjee jaaxal. Adil de boo ko gisee da nga koy yërëm lool, nanguwul faju, mënuñoo am benn avancement ci fajam. Te nag li ma gën a ragal loo mooy li mu commencé am problème psychologiquement, te docteur yi nee nañ bu naree continuer noonu dafay dee benn yoon." Oussama ne ko: "Ah, man de jaaxle naa ci mbiru Adil. Adil bi ma xamoon nga xam ne am njuuma la woon, dara du taxaw ci kanamam lu dul dina ko fel jàll. Bu dee tey moo mujjee mel nii, loolu la ma xam ne jaaxal na ma trop. Lii de ku ma ko waxoon man duma ko gëm." Khalil ne Oussama: "Mais yow amoo benn yoon boo xam ne jàpp nga ne buñ fa jaar rek moom dana tane?" Oussama noppi tuuti na Khalil: "Pourtant nag am naa loo xam ne solution la de, peut-être que nag du la neex." Khalil na ko: "Mais loolaan la?" Oussama ne Khalil: "Man dama gis ni comme Adil avant dara du ko dal, jigéen jee ko gënoon a intéressé. Man jigéen jooju laa gis ni ñoo ko war a mën a fajaat." Khalil na ko: "Ah non, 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 loolu moom mënta nekk. Yow umpale woo benn yoon ñi ko daan fréquenté ñëpp dañ ko daan fréquenté ndax lim am." Oussama na ko: "Mais ñooñu taxuñ may wax, ñooñu moom kenn du leen bàyyi mukk ñuy profité ci li nga xam ne moo dal Adil du ko doggali. Man kay maa ngi wax koo xam ne day doon xale bu jigéen bu baax, bu ñëwee ñu may ko ko. Moom li nga xam ne mooy mission am mooy mu jéem a delloo siwaat Adil, mu doonaat Adil bi nga xam ne moom la ñëpp xamoon." Khalil ne Oussama: "Mais fan la ñuy mën a jëlee xale bu jigéen bu mel noonu?" Oussama ne ko: "Jege na, soriwul. Tonton Salah am na benn doom bu jigéen bu rafet, te ni ma ko gisee ni muy solo ak comportement am, ku am diine la. Kooku moom li ma leer ba leer mooy moom wuute na bu baax a baax ak jigéen ji nga xam ne ñoo daan fréquenté Adil." Khalil ne Oussama: "Mais yow foo ko gisee?" Oussama ne ko: "Hôpital laa ko gisee avant 2 jours. Yaayam daa feebar te ñoom ñi ngi soxla xaalis, soxla bu jàmp ngir mën ko faj. Te sax nag tonton Salah daf ma yóbbante wàllu ci yow, nee na naa la wax dafa bëgg nga lebal ko somme boo xam ne daf koy fay nànk-nànk ci salaire am." Khalil hésité tuuti ne Oussama: "Te yow jàpp nga bu baax a baax ni loolu bu ñu ko defee Adil dana dellu si waat?" Oussama nag: "Loolu moom dafay dellu si capacité ndaw si, ba xamee tuuti fi muy jaar ak moom rek Adil dina ñëwaat, loolu lu ma leer la." Khalil ne Oussama: "Léegi d'accord, naka pexe su dee ndaw si dafa nanguwul?" Oussama nag: "Kooku du mën a am pexe bañ, ndax li nga xam ni moom lañ koy wax wéru yaayam moo ci aju, lu mu def daf koy nangu. Man ndaw si gis naa ko, gis naa bu baax a baax ni dafa ragal yaayam feebar, buggul dara dal ko, mi ngi am jaaxle ci moom torop. Donc ba xamee ni lii mooy li nga xam ni moo taxaw pour yaayam wér, obligatoirement dina ko def." Khalil yëkkati intercom bi, woo secrétaire bi, na ko: "Yebalal ma tonton Salah léegi-léegi." Tonton Salah mi ngi waaxu jubali bureau Khalil, yóbbaale xelam bu dal ak yaakaaram bu rafet, ñëw ba agsi taxaw. Yaakaar na ne Khalil moom pare na pour dimbali ko, day ñëw rek mu jox ko li nga xam ne moom lay sàkku. Khalil daal dina: "Tonton Salah, maa ngi mettut lu li nga xam ni moo dal sa jabar." Tonton Salah na ko: "Sant Yàlla rek te bañ a saalit te xam ni lu Yàlla def noonu la." Khalil na ko: "Oussama moo ma ni da nga soxla ku la lebal benn somme." Tonton Salah na ko: "Waaw, soxla naa ko de, te it ku ma dimbali ma jël."
Khalil na ko: "Yaakaaruma ni somme bi ngay soxla dina doon somme bu ndaw, te tamit yaakaaruma ni sa salaire dina ko mën a fay nànk-nànk comme ni nga ko bëggee." Tonton Salah na ko: "Mais da ngeen si jàpp dimbali ma rek, man pare naa pour dolli waxtu yu may liggéey, aussi tamit pour dolli li may liggéey ngir mën ko fay nu mu gën a gaawee." Oussama daal def intervention ne: "Tonton Salah, xam nga ni yow am na loo xam ne boo ko bëggoon, sa at ak sa santé moo la ci dul bàyyi." Naka la tonton Salah dem bay waxaat benn baat, Khalil daal di gawantu dogaale ko na ko: "Xanaa amoo doom yu mag yoo xam ne dëgër nañ ba mën liggéey?" Tonton Salah daal di yëngal bopp bi na ko: "Déedéet, ki mag samay doom jigéen la te moom mooy Amal. Moom jeexal na secondaire, mi ngi góorgóorlu, mi ngi ñaw, mi ngi may dimbali ci fere yu ndaw ndawaan yi nga xam ne mooy am ci kër gi. Ki topp ci moom nag góor la, moom mooy Ziad, moom ba léegi mi ngi secondaire di jàng, pareegul." Oussama daal di profité daal di laaj tonton Salah ne ko: "Ki ngeen àndaloon keroog, kooku mooy Amal?" Tonton Salah ne ko: "Waaw, moom la." Khalil daal di koy laaj ne ko: "Moom ñaata at lay war a am?" Tonton Salah ne ko: "Moom mi ngi ci 24 atam, maanaam 24 ans. Khalil daal di xool Oussama, daal di muuñ ne ko: "Ah, très bien, moom dina méngoog moom bu baax a baax." Ba ñu waxee loolu nag, loolu daal di waral tonton Salah daal di xaw a gêné wu, mu yëg ni ñii am na pexe yu ñuy tër yoo xam ne dañ ko bëgg a aj ci kaw soxlaam bi nga xam ne soxla na ko ba jaaxle ba diis leen ko.